Nga xamante ne chaque samedi dañ leen koy faral di leen ko digtal, muy Soir du Ramadan. Soir du Ramadan nag ñëwati na tey ak beneen thème bi nga xamante ne da leen ni soxal loolu, macha Allah, soxal jigéen ñi, góor ñi, ndaw ñeeg mag ñi. Donc nag tey, comme d'habitude rek, sama team laa si àndal, ñuy sama ñoom yaay, sama ñoom tati. Donc laataa ñoo dugg rek si waxtaan, dañuy bàyyi mama Jojo, sama yaay, sama xarit. Ah, ñu neen dañoo nduroo. Mama Jojo tamit, sa musóor lan la?
Musóor gi de.
Sa cuub lan la?
Rama laa ne musóor moom mu bañ. Ah, ma daal di koy jol-jolal nii rek.
En tout cas de am na jom moom.
Waaw, daal di koy jol-jolal nii rek, daal di yéegal, xaw a yéegal nii foofa toj.
Nice.
Nuyu naa ñëpp ginnaaw bi ma sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant sama ñaari waajur yi, di leen ñaanal fa ñu jëm, Yàlla na leen gënal fi ñu jógee ci barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. May ñaanal ñi nga xamante ne ñoo nekk ci kër yi, hôpitaux yi, mbedd yi, géej gi, jéer yi ji, tali bi, jaww ji, fépp fu waay mën a nekk di am loo yëg ci sa yaram lu bokkul ak wér, muy tawat wala muy soxla, Yàlla na la ko Yàlla saafaraal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. May ñaanal ñi caabi féeti ginnaaw, Yàlla na Yàlla wëlbati caabi ji ci seen kanam te bañ leen faa delloowaat. May ñaanal waaye dawlu, Yàlla oyofal suuf ci seen kaw, boole leen ak malaaka yërmande, ñoom ak kuñ fa fekk, ku leen fa fekk ak ñun ñi leen fay waaj a fekk, Yàlla na yéex te fekk ñu ci lu baax ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nuyu naa la Mané, di la ziar, di kontaan ci yow
Delloo ziar bu baax, maman.
Di nuyu tamit Ramatulaay, di ko ziar, di ko ñaanal moom it jàmm ak salaam ak gudd fan ak wér.
Amiin.
Waaw, caat nag wéetalaat nañu tey.
Billaay, man dama ko namm tamit, sama bag mag ji. Ah, namm nañ la, ñeen ñëw.
Nañ muñu rek.
Garaawul, man boo paree man maa ñëw jël si la comme ni nga ma doon def. Xam nga boulevard dafa ma doon xëcc ne ma foos da ngay ñëw, mu menacé ma.
Loolu nga waroon def.
Dama koy boole Tati Rama. Tati Rama, nuyoo.
Mu ngi noonu.
Maa ngi lay fay Maane, di la ziar bu baax, di la delloo sa wàccuwaay, di la wax ne sa bula bu baax na, macha Allah.
Ay yow, gis nga tey damaa dellu def kii rek.
Non, li nga bula, li mu bula amatul fenn.
Yéen laay jàppale, macha Allah.
Tey moom yaa nga mel ni ku dëkk fee, ku dëkk Inde. Tarkalla laf cat.
Jeex na, xam naa kon moom sama papa ji moom kontaan na.
Waaw.
Nice na trop.
Di nuyu sama mag, sama xarit Jojo Mbaye, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, ma Maa ngi lay fay.
Di la jox sa wàccuwaay bu baax. Di am mbégte nag, kontaan te xam nga bu ma jàkkaarloo yow damay kontaan.
Ah, man maa gën a Bàyyi ma waay, waay, bàyyi ma waay, deuxième ngay daw.
Waaw, damaa bëgg di jàkkaarloo yow saa su ne. Mbusóor yi gii ngay mbusóoru mënuma ko, moo tax ma bàyyi laa ak sa mbusóor, ndax yow xam nga danga koy def ni rek daal di koy xaw a Patal ko noonu.
Di ko jal-jalal noonu.
Xam nga mënuma ko.
Daal maa leen bëgg man.
Di nuyu téléspectateur ñi nga xamante ne si ñoom ñoo safoo Sénégal 7, di leen ziar, di leen baalu àq ci weeru koor bi, di leen wax ni macha Allah ñëwati nañu ak thème yu am solo.
Voilà, merci beaucoup chers téléspectateurs, di jaajëfal bu baax sama invité yooyu nga xamante ne man xaw ma invité laa leen wax, xaw ma débattrice laa leen wax, man daal ñoom daal maa ngi nii toog seen digg.
Say tim, say tim.
Wax non, sama tim ngeen ma wax dëgg neex Yàlla, ndax man maa nekk doom joo xam ne dafa laqal ay yaayam daal.
Mi ngi noonu.
Noonu la roof yàqul jën.
Voilà, amis téléspectateurs, tey nag dañuy waxtaanee thème bi nga xamante ne dafa ñor lool lool li nga xamante mooy jigéen ñi, góor ñi, mag ñi ak ndaw ñi. Donc thème boobu nag du leen du takk suuf. Bu ñu nee takk suuf nag, dañuy wax li nga xamante ne mooy polygamie, wax nag li nga xamante ne mooy monogamie. Du si ñàkk ñu laal si ñaari fànn yooyu, parce que loolu lépp moo ëmb li nga xamante ne mooy sëy. Donc tey nag dañuy waxtaanee li nga xamante ne mooy takk suuf. Takk suuf si naka? Est-ce que nit ki déjà bu takkee jabar jooju mu def takk suuf nëbbu ko, est-ce que war na koo def? Est-ce que signé woon na polygamie pour def ko? Est-ce que waroon naa def leneen? Lépp lu si mënti nekk rek, incha Allah dinañ ko yaatal. Mais nag yéen ñi nga xamante ne yéen a nekk téléspectateurs yi, mun ngeen a toujours di participer. Abdou, xam naa dag may bindal thème bi ak numéro de téléphone bi nga xamante ne moom la ñuy wootee. Bu ko defee rek ñu mun a participer, wax li nga xamante ne mooy seen xalaat, parce que nekk na situation bi nga xamante ne mu ngi commencé bëri suñu réewum Sénégal. En plus tam ñu si bëri dañ siy réere mbir, mais tam am na ñi nga xamante ne seen xam-xam màcc na bu baax a baax si wàllu woowu, ñu ngi fi toog fas yéene see waxtaane. Mais itam ay éléments yu yoo xamante ne dinañ leen ko jox si biir émission mu nekk ay reportage, ñu dem seeti ay kilifa li nga xamante ne dañuy dox si wàllum diine, ñu leeral ñu baax lan la l'islam wax si loolu di takk suuf. Donc maman Jojo, tey lii moo nekkoon suñu thème, takk suuf la ñuy waxtaanee. Yow déjà boo déggee takk suuf, en grosso modo résumé, nan nga ko mën a définir?
Waaw, ba àddinay baax de, takk suuf moom mësut a baax te mësut a rafet pour man ak lu mu mën a doon. Parce que tey da ngay gis nit ñu takk la takk suuf, Yàlla def, parce que liñ naan l'homme propose, Dieu dispose. Xamoo kañ la ak fan la ak naka la. Yàlla bu defee tey jii Sa borom kër njëkk laa génn àdduna. Bu boobaa lan ngay wax, lan ngay lay? Doom yi bu boobaa lan la ñuy wax, lan la ñuy lay? Ba man daal su ma sañoon, képp koo xamante ne dangaa dem bay takk nit ki, takk ko nga biral ko, loolu mooy dëgg, ndaxte nag sëy dañ koy siwal.
Mais kenn du ko nëbb di ko nëpp nëppal ci suuf bu fekkee, ndaxte nag déjà sëy lu baax la te l'islam sax déjà loolu la santaane.
Kenn du ko nëbb. moom la Santaane. Sëy ba àddinay baax dañ koy siiwal, parce que tey jii bu ñu gisee man ma ànd ak beneen góor wala yow wala Rama, dinañ ne waaw, kii lan moo tax mu korosante góor gi ànd ak moom ñu def bras dessus bras dessous. Bu dee nag da nga ko siiwal, bu dee takk ga siiwal nga ko, defe naa ne kenn dootu ko laajte, dinañ ne boroom këram la te am na ci droit, ndax defe naa ne boroom kër moom moo war a jege soxna yenn jege yi. Soxna itam moo war a jege boroom kër yenn jege yi. Mais da nga ciy gis ñoo xamante ne dinañ takk takk suuf ba doom ya màgg ba ne léng léngaaral, te duñu xam ne takk nañu seen yaay. Ñeneen maanaam mbokku waa ji duñu xam ne seen waa ji takk na beneen jabar ba am fa ay doom. Loolu nag laa xamul pour lan la. Mais rafetul.
Loolu maman Jojo aussi beneen aspect la bi nga xamante ne dinañ ko gën a yaatal si bile plateau du soir du Ramadan. Parce que itam comme li nga wax rek, nit ñi am ñoo xamante ne dañ leen takk-takk suuf, mu dem di yàgg, kenn du ko yëg, dem ba ci biir bu ñu demee tey ji ba nit kooku noonu faatu, nga gis ay doom yu bari di génn fu nekk. Donc loolu yëpp ay circonstances, ay conséquences si li nga xamante ne mooy takk suuf. Mais nag Tati Rama, takk
Nit xam nga nit gi nit foofu laay waxee. Nit génn na àdduna, nga gis minute bu jot jabar ñëw jooy ak ay njabootam.
Te doo xam fu ñu jógee.
Te doo xam fu ñu jógee. C'est parce que dafa takk ba pare te waxu koy jabaram ji mu takk, ji mu takk muy aawa wala muy ñaareel wala muy ñetteel wala muy ñeenteel. Am na ci ñoo xam ne dañuy takk ba mu doon sax ñeenti soxna, continuer di takk takk suuf, ndax ñii lañu biral, ñii ñu takk leen takk suuf.
Ñooñu est-ce que ay jabar lañ aussi? Loolu yëpp après dinañ ko laaj internautes yi nga xamante ne tey jii seen xam-xam màcc na ci wàllu woowu, jàng nañ bu baax, xam nañ diine. Ku ci mën a woote leeral boobu les situations, est-ce que tey bu nit ki bu tekkee ñeenti jabar, tax ñun ñeenti jabar la ñu xaman, personnellement ñeent laa xam ne góor si la war a mën a yem. Si loolu lañ ñu jàngal ñu ba ñuy jàng daara alxuraan. Donc nag bu fekkente ne dafa am leneen loo xamante ne beneen xam-xam la boo xamante ne xamuñu ko, bu fekkee yéen internet yi am ngeen si loo xamante ne xam ngeen ko si rek, mun ngeen a woote si numéro boobu di affiché au bas de l'écran, muy 77 883 41 83, muy WhatsApp wala appel normal. Bu ko defee ngeen dugg wax si lépp lu nekk seen xalaat, parce que yéen itam si ngeen bokk te yéen a tax ñu toog fi. Donc Tati Rama, takk suuf, ku dégg takk suuf jamono ji muy commencé di gën a bëri, amoon na daanaka dëgg la, mais jamono ji dafa gën a bëri, surtout nag si xale yu ndaw yi.
Macha Allah, muy thème bu am solo. Thème bu am solo. Mën naa ni boobu ba tey sax thème bu ñu fi teg rek thème bu am solo la. Waaye bii da cee rawati. Joojo, man bu ma déggee takk suuf, jigéen ñi nga xam ne ñoom ñooy nangu ñu leen di takk takk suuf, jigéen ñooñu matuñu.
Ñoom ngay blâmer.
Jigéen ñooñu matuñu.
Lu tax matuñu?
Ndax bu ñu matoon li ñu doon, du ñu nangu ñu leen di takk takk suuf. Xoola jigéen ak li ko Yàlla bindee. Jigéen dana ñaaw loolu, jar ay millions.
Valeur bi ci moom.
Jigéen dana jongama lool ba doo néega tibb lu tàng teg ko ci loxoom te du jar tibbub suuf.
Ñetti dërëm.
Tibbub suuf du ko jar. Loolu yépp manqué koy waral ba tax ngay nangu takk suuf. Ana lu ko fi jar? Ana lan moo ko fi jar? Góor baax na, jigéen baax. Boo amee jëkkër, Yàlla suturaal la, nga ne ci am sa jëkkër ju baax, jaamu ca Yàlla, àddina xam ko, say mbokk xam ko, ay mbokkam xam ko. Yaakaar naa ne aayu teyit lu neex la, lu dagan la, macha Allah. Waaye boo amee jëkkër di ko nëbb, am koñ boo xamante ni si ak gox boo xam ne dañ naan la doo fa jaar, sens interdit la, waroo faa jaar ak sa jëkkër.
Sa morom yëpp di tiitaroo seeni jëkkër.
Te yow doo ko tiitaroo.
Ngay nëbbu.
Ak manqué la. Jigéen day xam boppam. Jigéen day xam li mu doon. D'accorduma ci takku suuf. Góor ñi nga xam ne ñoom ñoo koy defit matuñu. Ndax góor gu mat dëgg Góor gu mat dëgg doo takk takk suuf boo signéwul monogamie.
Mais Tati Rama, tey jii nii yaa ngi naan li nga xamante ne mooy jigéen ñi, yaa ngi da nga leen di blâmer parce que matuñu, góor ñi tamit matuñu. Nga njëkkee ci jigéen ñi.